A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal, rawatina ñi ñuy topp saa su ne ci seen bi di Asrar 313 TV. Su ko defee, ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci loo xamante ni benn baat la, muy yaamaanu. Jox leen ci secret bu am solo coo xam ne képp ku ko def di nga ci gis leen la wax. Balaa loolu nag, ñuy sàkku ci yéen ngeen gën di abonné tey bës sem bi, ndax loolu mooy waral vidéo bi gën a yaatu ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën cee jot. Te képp koo xamante ni ci àdduna lu baax ngay def, boo sañoon mu yaatu ba ñëpp jot ci, ki ko tasaare am ci tiyaaba, yow mi ko def nga am ci tiyaaba. Su ko defee, képp koo xamante ni da ngaa bëgg a def li saxaar à distance, xam sa biddiw ak sa tabian ak sa saraxu rawxaan ak sa saraxu rab ak lépp loo xamante ni dafa nekk say jafe-jafe ci yow ak lan moo koy dindi, lépp mën naa jàpp ni incha Allah nga xam dëgg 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 yow la kan. Su ko defee, lii nag mooy góor day dëgër ci wàllum kàttan lay dox. Macha Allah, garab gu baax la lool. Bu ko defee, jaaru bi dañ ciy dëxan wàllum bayre, wàllu wërsëg, wàllu kaaraange. Jaar la boo xamante ni bu am solo la lool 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 sax, te bari na yoo xamante ni dañ koy nandal bala ñu ko jox nit ki, def ko ci, defal ko ci pouvoir nga xamante ne lu bari njariñ la te am solo. Lii ngeen di jàkkaar lool moom ci bayre lay dox. Bayre rek rek moo ko tax a jóg, bayre njaay, bayre nit ki ak lu mën a doon daal, ci bayre lay jox, macha Allah. Su ko defee, képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc mucc ba dara du la lor, dara du la yàqal, dara du am ci yow aw yoon, moo xam oto la, moo xam luy lore la, sayaatin la, moo xam lu mën a doon, heure boo xëyee bala ngaa génn sa kër, werdul yaa maanihu 40 fois. Bala ngaa génn rek, fexeel ba werd yaa maanihu 40 fois. Ni nga génn woon sa kër, noonu ngay duggewaat. Doo def accident ci yoon wi, doo fa kastalu, doo yàqule, doo dugg lu si yoon nekkut, doo def dara. Léegi loolu sax nit génn di xëy war a ñëwaat ak ndog dal ko ci diggante bi, waaye lii képp koo xamante ni weddu nga ko 40 yoon, 40 fois, di soog a génn sa kër, ni nga génne woon sa kër noonu ngay duggewaat, dara du la.